Dakar, notre plateforme d'information.
Salaam, salaam, salaamaaleykum ami téléspectateurs yi ñuy seetaan. Comme ni ñu amee habitude di ko def saa su nekk rek, dañ leen di cant, di leen gërëm, ndax da leen a ñeel, ndax ki nga xamante ne boo waxee mu déglu la, nga def mu seetaan la, kooku amoo fayam. Kon ñun waa Feeling Dakar TV amuñu seen fay. Moo tax ñu leen di sant, di leen gërëm saa su nekk, di leen wax ni yéen a ngi seen bile émission Yaa ngi ci biir. Yaa ngi ci biir nag, dañ dalal koo xamante ne nii tey fa tubaarkalla, macha Allah, di sama rak, di sama sœur, di lépp ci man. Ak kooku kan la? Borom Soleil Levant. Kooku kan la? Xale bi nga xamante ni moo marqué empreinte am ci liggéey bi mu nekk. Kooku kan la? Soumboulou Bathily lañ koy wax. Soumboulou, nuyu naa la.
Di nuyu képp ku nar a seetaan émission bi, rawatina waa Feeling Dakar yi nga xamante ne ñu ngi liggéey liggéey bu rafet. Kontaan naa.
Ay ca nee na cant na leen, gërëm na leen. Doo gërëm ñi lay seetaan, sant leen.
Waaw, ñoom laa wax. Képp ku nar a seetaan vidéo bi, maa ngi lay nuyu, di la sant, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla nga yàgg fi.
Nga yàgg fi loolu te lan day ca boole wér ga yàgg day ànd ak wér de.
Waaw, day ànd ak wér ak barke.
Ak barke. Ay ca kon neex na ni lay demee saa su nekk rek. Soumboulou, ñu dalal la tey ci suñu émission bi nga xamante ni moom mooy Yaa ngi ci biir, ànd ci ak waa Feeling Dakar. Soumboulou, tey mënuñu ne Soleil Levant te newuñu ki nga xam ne moom mooy Soumboulou. Lan moo indi sa dugg ci Soleil Levant?
Waaw, damay sant Yàlla bu baax, ndax nag bi ma Yàlla booleeg ñoom tamit, dañu maa yokk rek, waaye wàññiwuñu ma benn yoon. Dama nekkoon ci Mansour Mbaye ma jaaga, mu jàngal ma théâtre, ma yàgg fa lool di tarbiyu ba Yàlla andi saa neex ma woo téléphone, xamal na ma ne dañ la soxla ci benn liggéey. Ñun nag, c'était pas sax pour Wiri Wiri, c'était beneen film la bu Leuz doon def. Après man ak ñoom Leuz peut-être d'accord ñu, ma ñibbi si wax ko ne ko d'accord ñu ci liggéey bi et tout. Léegi nag mu daal di may wax amul problème, bu ñu gisaatee leneen rek dañ lay dugal. Ca suba ga rek mu woo ma ne ma dañuy def benn émission bu tudd Ngonal, ñëwal nga xool. Te jour boobu dafa tombeek sax ñuy ngénte sama mag buri. Mu wax ma wax bu am importance, ñuy ngénte doomam. Ma ne ko du ma mën a ñëw tey parce que dañuy ngénte sama mag, te xam nga lu ci bari maa ko yor. Mu ne ma dañuy ngénte sa mag tey, day passé, mais lii ma lay woon yi mën nga leen cee yor.
Ndeysaan.
Te wax ji dafa barkeel.
Macha Allah.
Alhamdulilah.
Macha Allah. Ñu gis ne tamit ci biir Soleil Levant bi nga nekk, suñu borom dafa def ni yaakaar naa ni nekkul ni Wiri Wiri mooy sa première boo duggee ci Soleil Levant, mooy sa première pièce boo njëkk def Soleil Levant.
Waaw, série waaw. Mais def naa taf taf ak ñoom, def naa ay long métrage ak ñoom.
Mooy série bi nga Long métrage yi nga def ak ñoom, à part Wiri Wiri, ban la?
Def nañ taf taf. Def beneen pour lamb ji la woon ak ñoom Tafa Dieng, ñu ko doon tourné Almadi. Fàtte naa titre bi sax. Boobu ñu ngi waroon def promo bu waa Paris bi.
Macha Allah.
Ñu def ko benn long métrage bu neex ak ñoom Tafa, combat Bombardier la woon je pense, ak xawma kan ak fàtte naa.
Ñu gis ne aussi troupe yi en général dafa am benn jalousie boo xam day am entre ñoom quoi. Da ngay gis ni en général bu fekkee comme lu ci mel ni Soleil Levant soxla ko mel ni Soumboulou indi ko, da ngay sentir que ni léeg-léeg jigéen ña nekk ca biir dafay am benn jalousie boo xam day am seen diggante. Est-ce que loolu am na ci seen diggante, yow ak jigéen ñi nga xam ñoo nekk Soleil Levant?
Man nag mënuma wax loolu am na, parce que dama ñëw fekk ci sama famille. Parce que nit mën na wax loolu sans autant que mu dund ko. Que di def di wax lu rafet derrière les caméras, alors que man dunduma loolu ak ñoom. Dama ñëw fekk fa sama yaay, muy ñaari mère yi nga xamante ne. Waaw, xam naa bët biñ may xoolee ak ko ak Abi Diagne sama mag. Vraiment ma ñëw ñu téema dalal ma ba tax ma ñeme. Mu waral ma yàgg fa nii.
À part kooku, am na keneen ko fa nekkoon ci jigéen kuñ doon wax mooy Tolof Tolof, je crois, ki ko joué woon. Kooku xanaa nekkatul Soleil Levant.
Tolof Tolof.
Tolof Tolof, non pas Tolof Tolof, Tolof Tolof Marie Chidid moo ko joué woon. Am na keneen ko fa nekkoon, Ndey Kumba la tuddoon je crois.
Man est-ce que loolu fekk ma
Loolu fekku la fa, jamono jigéen ñëw fekk na moom jóge na fa. Ay ca ba tey nag yéen seen biir la émission Yaa ngi ci biir, ñu ànd cee ki nga xamante ne moom mooy Soumboulou Bathily, borom Wiri Wiri. Soumboulou, Wiri Wiri, est-ce que difficile woon na ci yow pour nga def ko?
Waaw, c'était pas facile nag, parce que waxuma ak benn nit, waxuma ak ñaari nit, ngay wax ak ñi nga xamante ne mbooloo lañ, ñi bëgg, ñi bañ. Alors booy wax ak ñoom te bëgg satisfaire seeni besoin ñoom ñëpp, te bëgg boo commencé ñoom ñëpp ñu toog ci télé bi concentré wu di la seetaan ba mbedd mi kenn du dox. Te loolu defe naa ne yéen ñëpp xam ngeen ko. Ba boo théâtre nit ñi di jubilé ci mbedd bi di daw. Ah, pour une première fois Soleil Levant moo ko fi def. Loolu defe naa ne du facile, parce que wax ak benn nit rek yombul, waxatu malaak.
Téeméeri doomu Mais su fekkee te da nga nekkoon ci ki nga xam ne moom mooy Mansour Mbaye Madiaga, ma di ko nuyu de passage, sama frère boobu, Yàlla def waa Soleil Levant soxla la, indi la nga intégré seen biir troupe.
Waaw.
Technique de jeu yi nga xam ne moo nekkoon ci Mansour Mbaye Madiaga ak technique de jeu yi nga xam ne moo nekk Soleil Levant, est-ce que benn la?
Théâtre la rek.
Yëpp même chose la.
Même chose la, mais Soleil Levant dañuy dolli, parce que à chaque fois booy tëb di teg ay pas, yaa ngi gis dolleeku ci yow. Loolu la rek, mais li ñu ma jàngal peut-être moom laa tari. Ñoom it Soleil Levant dollil nañu ma, maa ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Lan mooy sa relation ak Mansour Mbaye Madiaga? Bi nga demee ca fële ca Soleil Levant nekk fa, amul dara lu ko nakare?
Non, gis ngeen ko ci Wiiri Wiiri bi sax, andi naa ko ci.
Effectivement.
Joué na ci. Bu amoon lu ko nakari wala mu wax ci lu ñaaw wala mu def ci lu ñaaw, kon du ñëw fekk si ma Wiiri Wiiri lépp di rafet. Kooku lépp la ci man.
Mansour Mbaye.
Kooku moo ma jàngal li tax tey ji ma mën a suturlu ak sama famille ak képp ku ci xaj.
Dafa am bés ñu bokk plateau ca 2S, Kebs Thiam doon def plateau boobu, nga ni man Soumboulou Bathily, su ma réussirul ci mannequinat bi ma nekk, damay réussir ci théâtre. Foo ko tegoon? Li ma wax ni xam naa fàtte nga ko, mais man fàtte ma.
Ngëm-ngëm la. Mannequinat mënuma ci woon réussir parce que dama juddu ci famille saraxule. Peut-être que Buri moo ci def télé ak man, te Buri ay benn clip sax la tourné, man maa ñëw def ci télé. Comprendre nga? Respect pour ñoom, am na lu bari loo xamante ne mënuma ko def ci sama àdduna, parce que dama am ay valeurs yoo xam ne dama ko respecté, dama xam li nga xamante ne nii ñoom loolu la ñuy dund, te bëgguma leen teg gàcce benn yoon. Moo tax yoon bu ma choisir muy théâtre, te xam naa ni théâtre amul dara loo xamante ne mën naa ko ci bañ, surtout ma tase góor gu baax gu mel ni Mansour Mbaye, nga xamante ne bi may ñëw ci moom xale laa, bu ma détourné woon tey jii du ma nekk responsable. Vraiment mu jàppale ma, yar ma, def ma comme doom boo xam ne daf ko jur, jàngal ma métier ba tey ji ma mën ci suturlu. Maa ngi sant Yàlla bu baax, wax dëgg fa Yàlla.
Lan ngay daw ci média, Soumboulou? Da ngay daw média de, li ngay daw média lan la?
Média daw moo ko, mais xam nga du chaque jour rek liñ lay waxal da nga koy weddi, comprendre nga? Te à chaque fois bu ñu la invité dañ naan la diw nee na lii, diw nee na lee, alors que boo bañee ñàkkal sa bopp ful la tuuti, mieux vaut que nga toog sa kër, jàpp sa njàmbur, liggéey lu bari daal, wax lu néew.
Wax lu néew. Kon da nga gis ne média boo ci nekkee di mbel-mbeli daf la yokk ay coow, wala boog dafay fekk ne da ngay démentir li nit ñi di wax, te or que bu yëf yi warul demee noonu.
Dëgg la, dafa loolu amul. En fait nit ku nekk bu la gisee ak ni mu lay jugé, yow li nga war a def ci sa àddina def ko rek, ànd ceeg yar ak dal ak teey. Après peut-être ñoom dinañ la fekk si li nga gëm-gëm ko rek, mais mënoo satisfaire ñëpp. Sant Yàlla rek moo tax mënoo à chaque fois toog ci kanamu télé yi naan diw mu waxuma lii, maa def lee, maa def lee. Dafay wàcce sa personnalité ak sa dignité. Te defe naa ni nit lu mu mën a am ci àddina, moroomu doomu aadamaam jàkkaarloo moom, respecté ko moo ko ëpp.
Moo ëpp doole lépp. Nii lay demee saa su nekk rek ci seen bile émission yaa ngi ci biir, ànd ci nag ak Feeling Dakar TV, dalal ci koo xamante ni fa tubaar fakàlla macha Allah, média yi koy wër de, waaye warul média, ndax ku ko wom bañ xale bi toog, ku ko wom mun la dew ma. Lii tam lan la? Lii dama koy kalaameeg Saneex, sama frère boobu laa ko ne ko sa Soumboulou ku ko woo rek daraan demoo.
Waaw, sama sœur nga, yow ba ma woowee damay ñëw.
Ah kon ci
Waaw, te Bamba tamit bu ma woowee damay ñëw parce que dafa yàgg.
Waaw.
Waaw, moom wax dëgg fa Yàlla, bi may def mannequinat Yàlla boole na ma ak moom. Mu ñëw pour mu defaral ma ay photo, xam nga, mais Yàlla antuwul, peut-être sama yoon ci mannequinat dafa teel a gàtt. Voilà, moo tax ma ñu réeroo man ak moom.
Moo tax nga
Xam moom mannequin yi rek la gëm.
Waaw, moom waaye fii réew mi toog.
Waaye tase nañ ma ak moom.
Théâtre kat yee xew.
Tase nañ wër cinéma ba ma ñëw fii.
Day bàyyi.
Waaw, jeex na.
Fii réew mi toog nii théâtre kat yee xew. Ku doon Mannequin bay boo teg leen.
Bàyyi ko rek. Bàyyi ko rek.
Papa da nga doon wër mannequinat.
Bàyyi ko, man kay yaa ngi ci biir théâtre bi.
Ñi ci biir théâtre bi Noonu kon nekk théâtre moo xew.
Jeex na.
Soumboulou, ñu gis ni ñi nga xamante ñoom ñooy Soleil Levant dañoo fekk théâtre ci benn niveau, ñu yéegal ko ba ci kaw. Parce que nag lu dañ ne bu lak lekkee aram da koy gërëmee cooy. Théâtre dafay yéeg ci jamono juñ toll nii. Ban yëg nga am ci yéegaayu théâtre boobu? Est-ce que yéen a ngi fay ko ay millions?
Ñu ngi sant Yàlla parce que mënuñu ñoo fay nag vraiment, parce que ñun fekk nañ ñëpp ci seen kër yi te ñëpp fekk suñu ci suñu kër yi. Jom rek lañ ciy demee ak ngor, mais ñu ngi ciy sant Yàlla parce que ñun ñoo ko bëgg. Li ñuy def ñun ñoo ko bëgg vraiment. Te waa Soleil Levant, li nga wax dañu ci yokk, dëgg la, parce que dañ naan ñett du ànd, te man gëm naa ni ñett day ànd, parce que ñoom wan nañ ma yoon bi. Moo dama leen a fekk ñuy ñetti góor di ànd, Yàlla boole sama yoon ak ñoom. Amaana bu ma mësoon a sekk ak ñoom lu ñàkk fayda wala bu ñu mësoon a doxalee yëfi doye di, kon ànd bi du toll fi man ak ñoom. Vraiment ñu respecté ma, ma respecté leen. Ñu ay góor yu baax, góor yu bari yërmande, góor yoo xamante ne wax dëgg fa Yàlla mënuma leen natt daal ba jot leen. Xanaa ñaanal leen Yàlla rek, Yàlla bàyyi leen fi, saxal seen ànd, ndax nag ñu ngi daw ndax Soleil Levant, ñu ngi daw ndax réew mi, ñu ngi daw ndax njaboot. Kon nag yàlla na leen Yàlla yombalal lépp, ndax lépp lu ñu def ñun ñoo tax.
Soumboulou, lan lay xaar pour am jëkkër?
Yàlla.
Soumboulou, lan la bëgg a nekk? Ñaareel, ñetteel, aawo, ñeenteel wala juróomeel? Ban la ci choisir? Ban moo ci sa choix?
Su ma sañoon benn jabar laay nekk. Xam nga dama xaw a fiir nekk ak sama jëkkër di ko toppatoo. Waaw, loolu
mën na yomb de. Boo la nekk Aaw.
Benn jabar.
Benn jabar.
Waaw.
Kon xale yu góor yi raata am ñaari jabar nañ dem.
Ah waaw, loolu kay moom.
Ñii nii ñi nga xamante ni bëgguñu ku dul Soumboulou doon seen soxna.
Ah.
Dañu am benn wala ñaar ñu dem.
Waaw, man de sama bëgg-bëgg laa wax, benn jabar.
Sa choix daal aaw lay doon.
Waaw.
Te aaw bi da ngay tëj buntu bi, rocc caabi ji sax daanu ko géej.
Waaw, te loolu ci man lay dépendre daal. Pour tëj buntu bi. Waaw, ci man lay dépendre.
Tax nga gëm sa bopp, gëm ni loolu ci yow lay dépendre.
Loolu du lu ñuy wax, kenn du ko làmb daj ko, kenn du ko xool gis ko.
Lu ñuy seet ci biir.
Waaw.
Ah, kooku dégg-dégg laay, sama xam-xam eggagul foofu. Allahu akbar, kii laa bëgg. Ndekete daal boo dalalee da ngay dalal ndaanaana, parce que ca la muy wax noonu ci ngay sukkandiku yow it pour mën a xoom yëf ya na mu demee, ak it jàng ca lu bare bari. Nit day gëm boppam, wóolu boppam. Nii lay demee saa su nekk seen bile émission yaa ngi ci biir, ànd ci ak waa Feeling Dakar TV. Soumboulou, tey buñ doon nat artiste bi nga xamante ni tey moom nga jàpp ni moo gën a mën a théâtre ci réew mi, kan la?
Ah, loolu day difficile nag, loolu duma ko nat.
Ki daax théâtre ci réew mi?
Est-ce que du man?
Waa kay, jërëjëf doom, jërëjëf doom.
Man la.
Jërëjëf doom.
Maa ngi nii toog, danga ma doon seet, danga ma doon seet, yaa ngi nii sama salon.
Dama doon seet.
Maa ngi nii. Xam nga lu waral ma ne man la?
Bëgg waa.
Su ma ko def du ma xàmme kenn, du ma xàmme kenn ci àddina. Su ma ko def dama ci ànd ak mbégte, su ma koy def damay kontaan, sama yaram sax day daw parce que dama ko bëgg. Dama ko tarbiyu lu yàgg di ko jàng métier bi. Mansour di ma jàngal plus d'un an, caméra tiimu ma, may jóge sama kër Pikine di dem ba kër Mansour.
Mansour Mbaye.
Du ma am paas, di dox dem bay am clando, dem di jël super, ba keroog bi ma gaaree sama oto dama jooy.
Macha Allah.
Mansour dafa jooy parce que xam na. Xam nga loolu sant Yàlla la. Te da ngay gis ñu bari xaaratuñ ci loolu wala jëlatuñu temps boobu. Parce que ñu bari dañu koy def pour naa ci xamanteeg nit bu baax wala nañu ma xàmme wala nañu ma ràññee, alors que métier tollul foofu. Métier day toll foo xam ne boo koy def na la bégal yow ci sa bopp.
C'est important, li mu wax am na solo, na ci xale yi jàng, ndax ci dañ ne nit ki loo doonul taalibeem doo mës a doon sëriñam. Soumboulou, tey ci biir Wiri Wiri, bu ñu xoolee lan nga ci joué loo xam ne moom nga gën a sentir, li nga joué loo xam ne vraiment da nga ko joué nga sentir ko?
Bari na nag, bari na, bari na, séquence yi bari na, xam nga. Mais bi ñu ma mënatee sama loxo yi, dama sax feebar carrément, parce que dama xam ne góor dëgg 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 moomul loolu.
Moomul mënut.
Moomul mënat. Moo tax nañuy def jàmm, di ko wax, delloo si xel yi, andiwaat yar yi, andiwaat valeur yi, toog daal te dal. Parce que sama yaay ci boppam dafa ne ma bul ma defati lii sama àdduna. Laaxikat la, déggul sax olof bu baax, mais dafa jooy ba moom tam daf ko tëdd feebar ko ay fan.
Ci séquence boobu.
Waaw, ñoom mënatee yóbbu ma, dugal ma ci gris bi, dama feebar. Ñu may se ñoom Cheikh Ndiaye yi, ñoom ñëpp ñi nekkoon tournage xam nañ loolu. Dama wàccu wàccu saa neex ma yóbbu jëndal ma ay garab ak yëpp, parce que dama xalaat ni bu ma daloon tey man ma dee, moom ma gënal ma dund.
Moo dund. Da nga ci doon sentir sa bopp ci séquence boobu noonu. Kon séquence boobu am na solo, mooy waral ni théâtre parfois da nga koy def, mais looy dund en réalité mooy waral parfois ngay jooy. Lan moo tax Soumboulou am facilité jooy?
Parce que naturellement dama sensible, bëgguma lu naqari nit. Naturellement dama sensible, bëgguma lu naqari nit, bëgguma kuy def nit lu mu warta def moromam, bëgguma kuy xeeb doomu aadama, bëgguma kuy dund lu metti. Mooy may ñaan Yàlla chaque jour na ma Yàlla may loo xamante ne dama koy mën a bokk ak doomu aadama yi. Ndax nag li ngay gis ni ci sama kër gi nii, li may doon doon xale, li may tuuti tuuti tuuti, as néew bi ma am, am na ay doomu aadama yoo xam ne dëkkuñu Dakar, Yàlla moo ma booleeg ñoom, ma bàyyi leen ci sama biir kër, xam naa ni xaj nañu fi. La ma am as néew, muy ndékki, muy añ, muy reer, ma koy bokk ak ñoom. Fa may tëdd as néew, mu yaatu mu xat, maa ngi koy bokk ak ñoom. Kon nag damay ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ñun ñëpp ñu dimbalante ci àddina, parce que loolu la ñu fi am.
Allahumma amin. Loolu c'est pas facile, parce que tey dañuy gis ni artiste boo ko naree jooyloo da ngay jël temps, benn séquence mën nga ci durer pendant une heure de temps, mais pour mu jooy problème lay doon. Mais yow suñu borom may la facilité boobu, xëy na sa xol bu rafet moo ko waral. Kon fa tubaar fakàlla, macha Allah. Soumboulou, lan ngay tàggatoo ak amee téléspectateurs yi nga xamante ni ñoom ñoo lay seetaan te di la bëggee loolu nag, macha Allah?
Xanaa di leen ñaanal rek, di leen ñaanal ñoom ñëpp, Yàlla defal leen jàmm te nu toog xaar ñu nag, ndax ñu ngi andi série bu bees bu tudd Lees Waxul.
Lees Waxul.
Waaw, Lees Waxul la tudd, te liggéey nañ ci liggéey bu am solo, moo waral sax temps bu bari bi ni ñu jël ko bi ñu arrêté Wiri Wiri ak léegi. Di leen wax ne lépp lu nu mën ci bëggal leen dinañ ko def, nanu toog xaar ñu. Ñaan Yàlla jàmm ci.
Ci ñoom ak ci ñun ñi ko ñi leen nar a bégal.
Macha Allah, waa Paris, loo wax ci ñoom ñu xaar?
Nanu ma xaar, nañ ñu xaar, dinañ dugg si balaa le 21, te le 21 dañu yëngal gësam.
Gësam, nuñ ko yëngale?
Non, après naa la ko woon boobu caméra yi pare, xam nga dama xaw a am kersa.
Wan ni ci caméra yi ba gis ne nar a yëngalee gësam fële ca Paris. Paris dafa nar a wàcc parce que ña fay daje ñëpp dañuy yëngal gësam. Noo yëngalee gësam nga?
Non, bàyyi la, après naa la ko expliquer.
Eh, mënoon nga ko ay jamono, dafa ko mënatu.
Mënatuma ko, mënatuma ko, mën naa ko sax, mais dama koy rusa def. Waaw, su may déconné damay bëgg caméra yëpp fay, ma déconné.
Nga soog a def seen déconnage. Ay ca, kon neex na ni lay demee saa su nekk rek. Di ko cant, di ko gërëm, moom mi toog di Soumboulou Bathily. Waaye cant ak ngërëm nag day ñeel équipe bi nga xam ne ci ñoom laa àndaloon, ki nga xamante ni moom mooy suñu chargé de production di Silman, ki nga xam ne moom mooy Ibou, le plus jeune caméraman de tous les temps, ak Bamba. Équipe bi yëpp dañu di jaajëfal bu baax a baax, di leen wax ne leen xaar leen ñi nga xamante ni ñoom ñooy Soleil Levant ak képp koo xam ne artiste nga rek bu nekk fii ci Ndakaaru. Incha Allahu rabbi, le 21 décembre fële ca Paris, dina metti, dina tàng, du yomb de.
Yàgg na.
Ñii.
Yàgg na.
Ñii ni ma leen xamal nii.
Spectacle bi ñu nar a def foofu.
I
Spectacle bi ñu nar a def foofu, xam nga dañ ko def Grand Théâtre, ñun xajatuñu Grand Théâtre.
Leen fa.
Waaw, ndax ñi nekk ci biti sax ñooy ëpp ñi ne ci biir.
Waaw, dëgg neexul.
Waaw, mais nag bi ñuy def Paris moo raw.
Kon nag xaar leen ko, Paris lay doon, incha Allahu rabbi. Rendez-vous baa ngi noonu, le 21 décembre lay doon. Allez, gros bisous.
Feeling Dakar, notre plateforme d'information.